Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki daara yi, soppe yi, dëkkandoo yi, am di jàmm yi, ñëpp ak képp ku soppe bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun waa daayira Tasawudu Sixaar fii ci daara Serigne Abibullahi Mbacké Touba Madiyana 2, ñu am mbégte ak kontante ci di leen fàttali bis bu nu baaxoo amal at mu jot, te moo di bisu gàmm. Ren jii moo war a dëppook alxames le 29 octobre, incha Allah. Ñu di ko amal at mu jot, di ko dundal te di ko dundale comme ni ko sëriñ bi diglee woon te daan ko dundalee noonu. Loolu moo di bu weer wi teeroo rek danañ commencé guddi gu jot ñu jàng alxuraan, xasiida, def ay ñaan ak ay istixfaar ba guddi gi sori. Toppoo ko noonu ba egg ca bis ba, ñu yendoo ko, fanaane ko. Loolu di tolloog li sëriñ bi di wax ne taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin maasimi. Ñu sàkku ci ñëpp seen teewaay, bàyyiwuñ kenn. Ku ci bëgg ay leeral, wooteel ci numéro yi: 77 264 61 69 wala nga def 76 689 17 89. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom mu fekk la ñu ko defal ñu tawfeex bañ mën di ko fekkee ay at yu bare bare. Jërë ngeen jëf.